Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Macky Sall, ginnaaw bañ falee kii di président Bassirou Diomaye Faye ci premier tour yi ci élection présidentielle yi ñu génn, bañ toftal ci 4 fan, kookee di président Macky Sall amaloon na ab décret présidentiel, daal di amal ay coppiteef jëmale ko ci ñu war a yor ak ñu warta yor ay passeport diplomatique ci réew mi di Sénégal. Ci décret présidentiel boobee nga xam ne kii di président Macky Sall da ko amaloon le 28 mars 2024, te 5 fan kott dese woon kii di président Macky Sall ngir mu jóge ci bopp réew mi définitivement, kookee di président Macky Sall yokkoon na lim bu takku jëmale ko si ñu war a yore ay passeport diplomatique ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di président Macky Sall daa wax que ne kullu député bu nekk biir Assemblée nationale dinañ la jox passeport diplomatique. Te si li ni mel, avant kii di président Macky Sall di doon jël décret boobee, député yu nekkoon ci bureau Assemblée nationale rek ñoom ñoo amoon droit di yore passeport diplomatique. Waaye tamit kii di président Macky Sall ba tey ci décret présidentiel am boobee waxoon na ko ne bépp officier généraux, bépp ancien président ci réew mi di Sénégal, bépp ancien premier ministre ci réew mi di Sénégal, bépp ancien ministre ci réew mi di Sénégal ak kullu ambassadeur bi nga xam ne day liggéey ci Émirat ak kullu ancien ambassadeur ci réew mi di Sénégal, ñooñee ñëpp nañ leen jox ay passeport diplomatique. Waaye décret présidentiel boobee kii président Macky Sall jëloon daal di yokk bu baax li mu ñu war a yore ay passeport diplomatique ci réew mi di Sénégal. Kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu jotee ci leng yi, daal dinay jël décret boobee daal di koy tegee ne. Kàddu yooyu lu koy firndeel moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay digal ñu daal di jël kullu passeport diplomatique bi nga xam ne ab ancien ministre yore woon na ko ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit daal dinay digle ñu daal di récupérer kullu ancien passeport diplomatique bi nga xam ne ab député simple bu bokkuloon ci bureau Assemblée nationale bi yore woon na ko ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii président Ousmane Sonko, ginnaaw bu ko kii président Bassirou Diomaye Faye jiitalee, daal di koy def liñ dippee chef du gouvernement, kookee bokk na ci objectif am yu njëkk moom mooy ba daal di fexe yàq bu doon bàyyeekoo ci état ci réew mi di Sénégal, te loolooy daal di doon bàyyeekoo ci liñ dippee train de vie de l'état, mu daal di xeex ba train de vie de l'état boobee daal di wàññeeku bu baax a baax ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ci semaine bi ñu génn, daa bëggoon a dem daal di visiter building administratif bi ñu dippee Mamadou Dia bi nga xam ne bañ ko réfectionné, maanaam bañ ko defaraatee yàggul dara, te gouvernement bu génn nekkoon ci njiitalu kii di président Macky Sall, ñoom ne jëloon nañ lu tollook ay milliards daal di koy dugal ngir ñu defalaat building administratif boobee ñu dippee Mamadou Dia. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci journal bi di Source A, ñoom ne lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko jël ndogal ne day visiter building administratif boobee du lenn lu dut daal di jël ay ministères yi nga xam ne état bu Sénégal da ko doon loué, daal di jël ministères yooyee daal di leen di andi ci building administratif boobee ñu dippee Mamadou Dia, ndax ne foofee am na place bu doy ngir ministère yu bari daal di fay nekkandoo. Journal bi di Source A daal di wéyal ne li ni mel bu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko amalee, dina daal di may gouvernement bu bees bi ñu daal di économiser xaalis bu bëri bi nga xam ne sénégalais ñoom ñoo ko bokk te ñu leen koy jox ngir ñu koy daal di utiliser, ndax ne si li ni mel dina leen wàññil ay coût transport, dina leen wàññil ay coût loyer bi nga xam ne dañ ko doon jël di ko jébal yeneen i entreprise, te xaalis boobee ñuy économiser dinañ ko jël daal di koy dugal ci dundunu sénégalais yi ngir mu daal di ñoŋ, daal di yomb comme nu ko sénégalais yi bëggee. Ginnaaw li ni mel, kii di Babacar Ndiaye, di président de la jeunesse patriotique bu Pikine, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci sens bu sénégalais yi daal di am ginnaaw bañ falee kii di président Bassirou Diomaye Faye mu nekk seen président de la république. Ne lu sabab lu tax mu yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne moom daa bokkoon ci détenu politique yu ñu jàppoon ci réew mi di Sénégal, te moom ak kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Cheikh Omar Diagne ñoo bokkoon ca kasa bañ nekkoon ca Cap Manuel. Ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye, chaque weer bu dee woon ci liñ nekk ci kaso ba, da doon jël kullu détenu bu nekkoon ci biir daal di lay jébbal lu tollook 5000 francs ci xaalis bi nga xam ne ci salaire am la koy jëlee.
Ngir dimbale détenu yooyee ngir ñu mën a daal di passer ay appel, waaye tamit ngir ñu mën a jënd luñ lekk. Waaye tamit ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ku calme la, ku serein la. Waaye tamit ne kookee bu doon wax ak prisonniers yi, ñu bëri ci ñoom dañ leen dajjeeku di ree, ndax ne day wax lu muy wax ak fulla ba noppi daal di aj gardam. Ne li ni mel moom moo sababoon bu waxee ba noppi, prisonniers yu bëri dañ doon ree ba daanu ci suuf. Ne li ni mel moom moo sababoon kii di président Bassirou Diomaye Faye, ñu bëri ci prisonniers yi dañ koo bëggoon lool. Ne loolee tamit moom moo sababoon bés ba muy génn kaso, moom ak kii di président Ousmane Sonko, ba mu ñëwee daal di leen di jël si, ndax ne moom bokk na si prisonniers yi njëkk a bàyyi ci détenu politique yi. Ne ba mu ñëwee di jël si kii di président Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye, ne daa fekk foofee ay prisonniers yuy xaqataay ndax kontaan, waaye tamit fekk foofee tamit ay prisonniers yuy jooy ndax dañoo kontaan ci lu ñuy bàyyi kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kookee di président Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, ay expert de guerre yëkkati nañ ay kàddu daal di koy jëmale ci lu démb réewu Iran lum daal di songee réewu Israël. Expert de guerre yooye ne guerre bu jaar ci diggante kii di Israël ak Palestine daal dinay jël beneen dimension, daal di am beneen ampleur ci àdduna bi yëpp. Ne ñoom lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne réewu Iran daal dinay songu démb réewu Israël ci Israël ci boppam. Te waa Iran ne lu sabab ñu daal di amal song boobee moom mooy que ne réewu Israël daa song seen benn consul bu nekk biir Syrie ca biir Hamas. Ñoom ne li ni mel moo leen métti ba démb ñu daal di song réewu Israël. Ba tey expert de guerre yooyee ne waa Iran démb ba ñuy song waa Israël, bugguñu woon foofee nit daal di fay faatu. Ñoom ne lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne donte réewu Iran daal dinay sànni réewu Israël lu tollook 300 missiles, waaye ñoom ne waa Iran seen missile yu gën a bon lañ jël daal di ko fay sànni. Li ni mel moom moo sabab waa Israël daal di utiliser seen missile anti défense yi ñu am foofee, daal di yàq missile yi nga xam ne ñoom la leen Iran sànni woon. Ne li ni mel moom moo sabab attaque bu waa Iran amaloon biir Israël deful benn nit bu ci ñàkk bakkanam. Te ñoom ne waa Iran am nañ ay missiles yi nga xam ne buñ ko sànni woon biir Israël, par la force missile yooyee dinañ fa rey ay nit yu bëree bëri. Donc ñoom ne waa Iran dañ doon avertir waa Israël, di leen won ko ne bis buñ leen buggee songu, kenn mënu leen a tee ñu daal di amal li ni mel. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.